Aleykum salaam.
Waaw, Youssou Dieng Sala, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, mon grand.
Xaadim Bamba, maa ngi lay delloo ziar.
Ah grand, yaa ngi en direct ci Feeling Dakar.
Bamba.
Xanaa di la jaal li ñu bokk d'abord.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñu ngi la koy nangul. Moom kenn amul kooko jaal sax.
Ndeysaan, wallaay dëgg la, wallaay.
Ndax Yàlla dafa dogal demam gi jàmbur yi sax la gën a metti.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, Sénégal gépp la metti, ndax nit di nga ko sopp te doo ko xam.
Dëgg la.
Wala nga gis ay qualité mu mujj laa neex. Ba safaan boo ko dalee dalay naxari.
Dëgg la. Wallaay.
Looloo dal moom mi ci demam gi ak sénégalais ak fu mu mën a ne.
Mais grand, une question rek s'il vous plaît, bala maa ñëw ak yow ci li waral ma woo la, mooy Momy Dany, yow de fekkee nga ay début Wally Ballago Seck, est-ce que mën nga ñoo nettali un peu ni mu daan sonne ci Wally Seck ngir bëgg mu am ndam?
Waaw, daj na ci lu ne, daj na ci lu ne. Xam nga Wally, Bamba, ci lu ñu bëri xamul, début bu méttee métti la amoon.
Ndeysaan.
Ses débuts étaient difficiles, c'était pas évident parce que Sénégal dafa di dëkk boo xam ne baaxoowuñu ndono. Waaw, diwey sa baay daf ñu la bëgg imposer, loolu la doon dégg.
Ndeysaan.
Xale bi de mënul dara, papa jee ñu ko bëgg imposer rek, loolu la doon dégg.
Wallaahi.
Donc Momy faisait partie des rares personnes yi nga xamante ne ñoom dañu gëmoon Wally dès le début, di ko jàppale ci carrière am. Boo xoolee clip bi Wally njëkk a def muy Boo Juddoo, ñu defee ko Medina Ngiwal, sama kër maam, di maam kër maamu Wally, ndax foofay kër ndey Misel Laam.
Ah.
Zo Mbay mi ngay gis muy suñu mag di ànd ak Wally, foofu la juddoo, yaroo fa, màggee fa.
Fa lañ defe clip ba.
Foofu, waaw, foofay Ngéwal seng seng jàkkaarloo kër wee seng fay.
D'accord.
Fa lañ defee clip ba, waaye korok Momy moo doon daanaka metteur en scène bi, Momy moo doon producteur bi, Momy moo doon réalisateur bi, tubaarkàlla. Moo jiital Wally indi ko foofu ca kër ga.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bokk ci ña am initiative ñu defee vidéo bi foofu ca kër maamam. Dégg nga ba clip bi jeexee, bàjjanam Ngoone Kay Sekk mi nga xam ne mooy taawu Seex Sekk naan ko léppay baax Mariasin, fii la sa baay jaaroon, léppay baax. Donc Momy xale bu amoon vision la ci li muy def événementiel, ci lii di production, nga xamante ni tubaarkàlla moo doon liggéeyam, mu ciy ànd ak Bougane jëkkëram, ñu koy jaale. Di ko massawu moom Bougane nga xamante ni tubaarkàlla durant bi Momy feebar yëpp te àdduna yëgu ko, suturaama tax.
Wallaahi.
Waaw, ak njàmbaaram ak jomam.
Ndeysaan.
Waaw, def li mu mën ak li mu mënul
Ndeysaan.
ba suturaal ko, gunge ko, wéttali ko
Ndeysaan.
ba fi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ne foofu la war a yem rek, ndeysaan mu daal di fay yem.
Parce que maa ngi gis grand, man première interview bi ma njëkk a gis ci moom yi mooy bi Wally jógee Bercy te coow li bari woon lool.
Waaye def na ci njom.
Donte moom bëggul di feeñ, waaye jour boobu génn na ngir di expliquer.
Ma ngoog. Waaw, parce que elle a toujours été présent. Bu fekkoon ne dañoo am ay événement yu tol noonu. Parce que boo bëggoon fàttalikoo en 2013, Momy ak Bougane ñoo njëkk a yóbbu Wally Grand Théâtre.
Wallaay dëgg la.
Boobu Wally tolluwul foofu sax.
Déedéet.
Waaye ñu indi ko ay moyens yu wóor teg ko ci table bi. Tubaarkàlla defal ko loolu at ba ca topp ñu def 72 heures.
Maa ngi koy fàttaliku.
Ah, anniversaire Wally Seck ñu def ko ci 72 heures, def tànn biir stade Iba Mar Diop. Ah, def li nga xamante ni mooy King Fahd Palace.
Ndeysaan. Dëgg la. Soirée de gala ba.
Defaat xaw ma na boîte ba tudd na kii ba tudd tubaay restaurant ba ca Villa Cristal. Non pas Villa Cristal, Alkimia.
Alkimia. Wallaay.
Ah, xam nga loolu c'était des événements yoo xamante ni Wally mun nañ ne tolluwul woon foofu sax pour def ces genres d'événements.
Mais ñoo ko yëkkati, ñoo ko tungoom.
Mais ñoom ñoo ko yëkkati, imposer ko, teg ci table bi ay moyens, Gëmloo Sénégal ne war naa mën a ne, et Yàlla def mu réaliser wu.
Ndeysaan.
Beneen at ba ca topp ñu def anniversaire Wally. Ah, def ko, am na boo xam ne penc mi la ñu def sax première partie bi, deuxième partie bi ñu dem King Fahd.
Dëgg la.
Donc vraiment mu daj ay coono ci bi Wally di door.
Ndeysaan.
Ah, ànd ceeg borom këram, mu teg ko loxo ba nga xamante ne fii Wally tollu tey, ñoom bokk nañ ci ñi ko réaliser.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, bokk nañ ci ñi ko njëkk a gëm. Donc Momy, bien vrai que mi ngi woon ci liggéeyam, mi ngi woon ci sëyam, mi ngi woon ci lépp luy doxal kanam liggéeyu jëkkëram, waaye nag musuta fàtte Wally, musu ko bàyyi ginnaaw ba doom bu njëkk ba rek daaw bi ñuy def Dôme de Paris, ndeysaan, elle était là.
Ndeysaan.
Zénith, Momy était là. Bercy, Momy était là. Tu vois, tous les grands événements yi nga xam ne Wally da koy def, nit ñi duñ ko gis sax yu ci ëpp, waaye ca bureau boobu lay toog di ko doxal. Ah, ca bureau boobu lay toog te xool ni mu baaxee, ca bureau boobu lay toog te xool ni mu gën a rafete mu di ko def.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Donc Waaw.
Kon nag Kon nag tey jii xam naa ni Faramareen bi bëggoon na quand même mu fekke lii, waaye nag donte nii la ko Yàlla bëggee, Faramareen bi dafay wëyal rek ngir itam bu amee ndam ci lii mu jëm mu sargale ko Youssou Dieng.
Donc mention spéciale am. Bilaay ndeysaan. Bilaay ndeysaan. Bilaay, bilaay, waaw, loolu fekke ne sax ndax album bi, li Sénégalais yi xamul, liggéey nañ ko durant 4 ans.
Ndeysaan.
Waaw, te bëri na ci ay direction yoo xamante ni moom bokkoon na ci ñi ci doon wax pour ñu jaare fa. Donc ah, mais bien sûr, donc contribuer na ci tàmbali bi.
Kon moom loxo musul jóg ci Wally Seck moom yi.
Ah.
Ma ne kon loxo musul jóg ci Wally.
Laay, ah, mooy taaw.
Ndeysaan.
Moom bi mooy ndeyu xale yi.
Ndeysaan.
Ñemewu ko sax, xalaatul loolu. Moom it bu dara jaarul yoon nii dafay woote, daf may woo: Youssou Dieng, lii nu mu demee, lu xew, lan moo tax lii am, lan moo tax lii am? Ñu wax ak moom ba mu rassuré wu, dalal xelam ba mu xam ne du dara, muy soog a bàyyi. Mais fekk amul lu ko leer ci problème bu mës a am rek, du couper téléphone am.
Ndeysaan.
Da ciy ne di ko lijjanti, di ko lijjanti. Léeg-léeg wax boo amee jot jaaral sama bureau, ma dem bureau am toog ñu waxtaan lu tolloog 2 waxtu. Ah, bu ñu waxtaanee ba xelam dal, ba mu leer ko ne du dara, muy soog a arrêté. Mais mosul teggi loxoom ci Wally parce que mooy taawu kër gi, mooy taawu ndeyam.
Ndeysaan, macha Allah.
Ba pare nangu ne mooy taaw.
Walaay, walaay, dëgg la.
Loolu yombul. Di taaw ba noppi nangu ko.
Grand, fi mu nekk nii ci album bi, donte wax dëgg Yàlla ñu ngi ci aw tiis sax, waaye nag liggéey bi àla kulaal day wëy, parce que looloo waral fi mu ne yow nga nekk ca diwaanu France. Est-ce que mën nañoo xam état des lieux yi fan la toll yëf yi?
Waaw, xam nga damay mooy li may wax démb rek, dama ne Wally Yàlla da ko àtte ak Sénégalais yi. Parce que barki démb Ndiaye bi ñuy def Dôme de Paris, ñenn du ñëppaa, ñenn rek ci ay Sénégalais yoo xam ne ils avaient pas compris. Dañ doon acharné wu ci moom ne warul tëgg parce que ay bakken dafa tuuru Sénégal. Mais tey magam moo génn àdduna. Te amul kàddu sax ci ne nañu reporter datu sortie bi, wala nañ ko annuler, wala du fi amee. Mooy ne contrat leneen la. Contrat bi ko lié ak tubaab yi, Wally moomul album bi.
Dëgg la.
Wally bu doon liggéey li mu réussir, loo xamante ni loolu rek moo jara saluer. Wally am na ndam ba noppi, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Le fait que mu am une maison de disque ak une maison de distribution bi nga xamante ni album bi Wally Seck génne mi ngi ci dans le marché international. Loolu yombul.
Déedéet, yombul de.
Loolu rek doy na ndam. Nit way na ba génn ba bàyyi way, albumam génnul territoire u Sénégal.
Dëgg la.
Donc sénégalais yi nañu xam ne Wally ndam li nga xamante ni am na ko ci carrière am mooy le fait que albumam boo duggee ci rayon yi nga xamante ni mooy magasin de distribution yi jaay CD, di nga fekk CD Wally Seck ñu teg ko ca rayon ya.
Dëgg la.
Loolu rek doy na ndam.
Dëgg la.
Leneen lu ci am lu ne bénéfice la.
Donc bi album bi génnee le 6 barke démb, tubaarkàlla, ku ne xam ne ni Faramareen yi nag ñi ngi doon Faramareen ni ñoom. Lu Wally ne rek ñu ne ci.
Dëgg la.
C'était pas un nos cible ah.
Dégg naa li des bareetul.
Suñu cible du Waaw, suñu cible du Sénégal, du Faramareen yi, du ñi nga xamante ni ñooy soppe yi. Suñu cible vraiment, c'était l'Europe, c'était l'Asie, c'était l'Amérique, xam nga. Mais bu ñu demee ba def communication boo xam ne tax na Sénégalais yi am habitude dem di streamer, loolu tamit bénéfice lay doon pour tous les artistes sénégalais.
Dëgg la.
Parce que bokkul ci suñuy habitude, te loolu mooy li xew nag, parce que vente physique de CD dafa xew yi. Waaw, boo xoolee CD sax, ñi deseeti lecteur bu ko mën a lire bëriwul. Donc vente physique boobu dafa xew yi. Donc ñun bu ñu mënee communiquer ba sénégalais yi xam ne léegi musique ci streaming la toll, mooy taal sa téléphone, bëgg jënd musique, jënd ko ci sa téléphone, ci kaw nga am une carte bancaire wala une carte prépayée, tu vois, dañuy sant Yàlla. Mun nañ dem ba àgg ci suñu opérateur téléphonique yi di ko def.
Alors
Àgg ci nga toog mu carte bi nekk ci sa téléphone, nga mën a streamer, parce que foofu la musique toll, foofu la àdduna toll. Te Sénégal nag, Sénégal jot na ñuy teral suñu doomi réew.
Dëgg la. Dëgg la.
Jot na ñuy dundal suñu doomi réew yi.
Dëgg la.
Mais Bamba, li am Sénégal ñaaw na. Xoolal xale yi ni ñuy jëlee gaal gi, ni ñuy jëlee avion bi di dem Nicaragua.
Ñëpp dem na.
Mooy ku ne judd ci réew, amoo fa yaakaar, bay wuti feneen li la tax a dund.
Wallaahi dëgg la.
Xam nga loolu gàcce Sénégal la.
Wallaahi dëgg la, dëgg la de.
Musique bi war nañu toog Sénégal, xale yu toog Sénégal, du am international, du am dara, ñuy dund ci musique di ci tedd.
Dëgg la.
Foofu la musique war a toll.
Mais Youssou, li ma la bëggoon a mujjee laaj mooy fi mu nekk nii, artiste bi, ku ne xam ne ni il traverse des moments difficiles, donc sénégalais yi, pour ñu soutenir que, est-ce que warul woon quand même nag ñu defal ko genre sot, jëm ko jàppale ci album bi, ñëpp jéem a jënd ngir moom sax loolu mu am ci ndam ba mën a am soulagement, parce que je sais que yow mi ko jege xam nga ni fi mu nekk nii il traverse des moments difficiles.
Très difficile. Très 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 difficile, et malgré tout taxul mu lâché.
Ndeysaan.
Barki dem ba muy dem Dakar, daf ma ne sama xel dal na, yaa ngi fi.
Ndeysaan.
Tiituma, ragaluma dara, maa ngi dem ndax mënumaa bañ a dem.
Ndeysaan.
Yëkkati lépp li nga xamante ni mooy tax suñu toog mën a yemb fii ci France, mu jox ma ko ci xaalis, dama bu leen manqué dara, loo bëgg a def, def leen ko, bu leen ma xaar. Xam nga kooku engagement moo ko sonal. Ak gëm ne am na fu ko ay soppeem di xaar, loolu moo ko sonal. Mais tey bu abandonné woon yëpp, dañ ko koy nangul.
Dëgg la.
Bu geddoon lépp tey dem, dañ ko koy nangul.
Wallaahi.
Mais li may wax sénégalais yi mooy man bokk ma ci ñuy wax naan non, focus Wally disque d'or. Noonu Wally lu mu war a def, def na ko, am na ndam ba noppi.
Dëgg la.
Sénégalais yi ñoo ci des pour Wally am disque d'or.
D'accord.
Ay soppeem ñoo ci des pour Wally am disque d'or.
D'accord.
Wally li mu war a def yëpp def na ko, mooy def un bon produit, présenté ko àdduna. Boo demee tey Fnac bu yi ne ci dëkk bi, CD bi ñu ngi koy jënd par toutes les nationalités du monde. Ah, tubaab yi ngi koy jënd, naar yi ngi koy jënd, suñu mbokk africains yi ñu ngi koy jënd, parce que sous raison bi tamit dañ bëgg Wally.
D'accord.
Mais ñun waruñu nangu kenn mun ñu ci.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Ndax kuy wàll yaan dafa fekk sa kër tëggu.
Mais Youssou, lu bëri Ñu bëri comprendre uñ ndax yëf yi dafa am compétition, dafa am ñu ko bokkal.
Déedéet, bokk ko kenn. Album international am la bu mu njëkk génnee fii ci, mooy li ma la wax sànq, mooy ndamuy Wally mi ngi yem ci le fait que, parce que Sénégal du ko jënd album rek ñu mun ko jaay ci marché France yi ak marché Amérique yi ak marché world music bi. Donc pour nga dugg ci rang boobu, il faut nga am benn kër gu la signé ak yow contrat, jël sa CD pour dugal ko ci marché boobu, parce que marché boobu marché la bu ñu organiser. Bu am yoon bu muy jaar.
D'accord.
Ñuy wax naan par exemple Wally Seck jënd na disque d'or bi ba pare. Non, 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 Wally problème am du disque d'or. Parce que ku ne streaming, xam nga ne streaming, robot mooy def compte bi. Robot mooy calculer li nga xamante ni mooy vente bi.
Dëgg la de.
Robot boobu, boo yoree benn carte crédit, jënd ci lu ëpp 5 yoon sax, boo jëndaatee, boo deful ndànk du ko accepter.
D'accord.
Donc du lu nit du contrôler, ay robot moo koy contrôler ak organisation bu jaar yoon boo xamante ni tubaab ku ne xam ne du moroomi naar. Ñun ñooy toll ci foo ak tappale, mais tubaab yi weesu nañu foofu.
Wallaahi.
Li ci am mooy album bi. Wally génn na ko, présenté na ko àdduna, moom jaanam wàcc na. Léegi li ci des mooy ni ko nit ñi di jënde.
D'accord.
Bu fekkee ne nit ñi jënd nañ ko ba jënd ci lu tolloog 500 000 exemplaires, kuréel yi nga xamante ni ñoom ñooy jaay ñoo naan ah, artiste bi kat jaay na lu tolloog 500 000 exemplaires, donc dëkk bii di France jox na ko li nga xamante ni mooy disque d'or.
D'accord.
Donc disque d'or bi yëpp ci njaay mi rek la sukkandiku.
D'accord.
Njaay mi nag du lu ñuy jaay ci 3 fan, ah, il faut que sénégalais tamit patient.
D'accord.
Waaw, du lu ñuy jaay ci 3 fan, du lu ñuy jaay ci 4 fan, parce que lu toll noonu ci ay doomu aadama dajale leen ci 3 fan yombul.
Youssou, Sénégal yi ñu bëri amuñu information pour ñoom Wally daa dem jëli disque d'or bi, ndekete nii lay.
De kon buñ ko xaar de, loolu xewul nag. Waaw, c'est parce que tamit daf ci am benn communication boo xam ne Faramareen yi dañoo xër.
Dëgg la.
Doon ko def ba sénégalais yi ñu ci bëri comprendre ñu.
D'accord.
Mais demeewul noonu. Wally album moom la doon génne rek, génne na album bi.
D'accord.
Dafa waroon am ay programme yu mu def fii comme séance de dédicace, ah, ñi ñu jënd album bi mu saafonteeg ñoom, signé ak ñoom ay dafa leen autographe, photo wook ñoom, saafonteeg ñoom.
D'accord.
Mais par rapport ak gannaaw dëj bi dañ ko reporté ba le 18 incha allah, le 18 octobre.
Ñu reprendre
Wally dina nekk ci, waaw, dina nekk ci Fnac bu Champs-Élysées. Fnac bu Champs-Élysées bi bu fi duggee à partir de 18 heures ba 20 heures foofu lay nekk. Pour saafonte, juste présenter album bi ak à ses fans.
D'accord.
Def séance de dédicace. Bu loolu weesoo jeex na. Am na beneen campagne boo xamante ni bëgg nañ ko def nag pour def ay dates un peu partout dans le monde. Boo xamante ni nag du doon événement yu mag yu ñuy faral di def saa su ne.
D'accord.
Boobaa mun na doon Wally Seck dans une salle de 500 personnes, Wally Seck dans une salle de 200 personnes, Wally Seck dans une salle de 1000 personnes. Du doon événement yu mag yu ñu doon def parce que loolu nag beneen milieu la, ah, beneen public la, beneen forme musique la. Donc dafa am ci ay lu mel ni Blue Note nga xam ne ay jazz place lañu, ay place de jazz yoo xamante ni ay bar lay doon ak ay restaurant.
D'accord.
Yoo xamante ni waaw, da nga fay ñëw rek pour présenter sa musique. Ah, gën a proche ñi nga xamante ni ñooy say soppe. Tu vois, bokkul ak événement yu mag yi nga xam ne Sénégal moom defe nañ ne événement bu amee rek dafa war a mag 500 5000 places, 7000 places, 10 000 places. Non, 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 non.
Donc kon Youssou, mën nañoo jox Sénégalais yi incha allah dig daje Wally Seck le 18 octobre foofu noonu lay
Le 18 octobre incha allah au Fnac des Champs-Élysées.
Mais en attendant njënd mi ci plateforme yi arrêté wul quand même.
Macha allah, ça avance. Vraiment ni dama leen di féliciter sax vraiment. Prévente yi rek, précommande yi rek, c'était extraordinaire, macha allah. Précommande yi wax fa dëgg yàlla.
D'accord.
Rien à dire, CD bi day dugg léegi ci rayon yi, du fa def 2 heures de temps mu jeex. Ah, vraiment Faramareen ni ñi ngi support album bi, macha allah. Mais doyul na ci ñëpp gën a jàpp ndax nag coono yi ci Wally daj yëpp, xam nga di def produit yi 4 at. Ah, Wally bu ci amoon 20 disque d'or sax taxul mu am mu jot li nga xamante ni def na, dépensé na ko ci xaalis.
En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, grand Youssou Dieng.
Waaw, jërëjëf Khadim Bamba, fii la ëppee.
Sant naa la bu baax a baax, merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, mi ngoogu. Donc moom la ñu amaloon entretien téléphonique, grand Youssou Dieng. Donc ko ku ne Youssou Dieng rek xam ko ci wax dëgg yàlla.